Nous venons de suivre donc ensemble le discours à la nation du chef de l'État. Avec moi en plateau, Khalisek, bonsoir. L'honneur vous revient ce soir de faire la traduction du discours du chef de l'État en wolof.
Bonsoir Anne-Marie, bonsoir à vous chers téléspectateurs. Ni nga ko waxee, ñu ngi leen di ndokkeel. Njiitu réew mi, ni mu ko waxee, nee na mi ngi nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci at mu yees mi, ci at mi nga xam ne nii itam moom la ñuy dugg. Nee na nag dafa am lu mu dajeel. Li mu dajeel mooy faatu gi nga xam ne nii ki nga xam ne moo di kilifa kër labbe di Pape Benoît XVI, moom moo fi bàyyeekoo. Loolu nag mu nekk xabaar bu tiis boo xam ne nii moo waral muy kay jaale, waaye itam di jaale mbooleem ñi nga xam ne nii itam dañu fay bàyyeekoo ak ñi nga xam ne nii itam dañoo nekk ci lalu hôpital itam, mu leen di massawu, di leen ñaan itam ak wér ci nu mu gën a gaawee. Njiitu réew mi nee na ci wàllu koom suñum réew ci at mi ni mu nekk woon ni ki daaw itam dañuy génn ci li nga xam ne nii moom moo di wàllu tawat yi nga xam ne nii moo doon tawatu Covid 19, mu am ay njeexital nag ci suñum koom. Waaye nag guerre bi nga xam ne dafa nekk ci diggante Russie ak Ukraine itam am ay njeexital ci wàllu koom mi. Waaye nag nee na loolee doon loo xamante ne ni lu métti la ci koom yépp nag ni ñu ko dundee. Am na ay natt yoo xam ne ni def nañ ko ci, waaye nag gàcce ngaalaama bu ñu xoolee jiigo yi nga xam ne ni def na am nekk di amal nañ ko, seq nañ ko, donte am na ay jafe-jafe yoo xam ne ni ci wàllu koomu àdduna bi yépp nag dafa gàllankoor àdduna. Nee na nag la ciy misaal mooy kër gi nga xam ne day faral di natt ak itam di xayma ay jéego yi ñuy def ci wàllu koom, ñu koy wax World Economics. Moom day nee na suñu réew mi nga xam ne nii moo di Sénégal day, donte am na ay jafe-jafe ci wàllu koom ci wàllu àdduna bi yëpp, bu ñu xoolee diggante 10 at yi di 2011 jàpp 2021, am na ci ay taxawaay yoo xam ne ni saa su ne rek bu ñuy seqi jéego delluwuñ ci ginnaaw benn yoon, waaye kay dañuy gën di dem ca kanam. Nee na loolee nag daanaka taxawaay la boo xam ne ni dañu koo taxaw ba ci mën cee am daanaka natt bu rafet boobu ak way bu rafet woowu. Moom njiitu réew mi itam nee na ci suñu wàllu yi nga xam ne moo doon suñu gafak ak réew, bu ñu ko xoolee ni ñuy faral di natt at mii ñuy dëgmal day am nañ yéene téeméer bu nekk ñu am ci 10. Tey fi mu nekk nii ci li ñu toll moo di téeméer bu nekk 4.8. Nee na loolee nag bu ñu xoolee suñu pétrole ak suñu gaz bi nga xam ne ni am nañu yaakaar ci di ko mën a jëfandikoo, loolee dina am lu am koom moo xam ne itam koom mu gën a yaatu mu ci indi la. Nee na ba tey ci li nga xam ne ni moo di la ñuy dajale mu doon suñuy lempo ak njàmbaar gi nga xam ne ni itam ñi ñu ko dénk dañ ko cee wane, gis nañ ne téeméer bu nekk 90 bi fexe nañ ba mënu koo dajale, faran ko itam fexe ko ci lempo yi. Loolee nag dafa am lu muy indi ay taxawaay ci suñu wàllu koom ak suñu wàllu économie. Nee na nag loolu daanaka taxawaay la boo xam ne taxawaay bu rafet la bu ñu wane ci wàllu woowu, donte nag jafe-jafe yi moom ci wàllu àdduna ni mu ñu wëree, Sénégal moom muccul ci loolu. Nee na li ñuy wax rapport bi, maanaam xayma ak liggéey boo xam ne ay gëstukat dañ koo def te jagleel ko li nga xam ne nii moom moo doon wàllu nañu yore woon xaalisu Covid 19 bi. Nee na loolee boo gisee ñu def ko moo di nag dafa am taxawaay boo xam ne dañ ko war a di taxaw ngir gën di mën a xayma ak seetantal bu baax a baax a baax a baax a baax li nga xam ne moo doon suñu koom ak li nga xam ne itam moo doon suñu gafak ak réew. Kon nag leen loolu bu ñu demee ba jox ñu liggéey bu ni mel, dinañ ko jaarale fañ ko war a mën a jaarale ba li nga xam ne nii itam moo di wattu ak bàyyi xel gi ñu war a mën a bàyyi xel loolee, ñu mën cee bàyyi xel loolu. Moom njiitu réew mi nee na li nga xam ne dafa soxal ba tey suñu wàll yi nga xam ne moo doon at mii ñu génn, ku nekk xam ne ni ci wàllu jàppalante ak wàllu taxawu day da koy laaj, ndax àdduna moo ni demee. Am na nag ak yokkute goo xam ne ni gis nañ ko mu toll ci 200 milliards ak 30 milliards ak 6 milliards yoo xam ne ni dañu koo dugal ci solde yi, ci salaire yi. Nee na loolu benn teg na ci itam ne li nga xam ne ni moo doon wàllu courant bi ak wàllu yi nga xam ne wàllu gaz bi ak wàllu essence bi ak li nga xam ne moom doon la ñuy dundee, xam nañ ne bu baax ci bitim réew la yokkoo, mu am itam ay jafe-jafe. Waaye nag teewul mu am lu coo xam ne ni nguur gi da koo toggoo. La ca nguur gi toggoo bu ñu ko xaymaa toll na ci 700 milliards ak 50 milliards yoo xam ne ni nguur gi moo ko gàddul boppam ngir loolee bañ a diis ci waggi ñi nga xam ne itam ñoo doon askan wi. Ba tey itam nee na ci li nga xam ne ni moom moo doon wàllu lempo yi, lu tolloo ko 100 milliards ak 50 milliards ak 7 milliards, nguur gi itam bàyyi na ko ci la mu waroon a fayeeku ci la nga xam ne itam ay lempo yi waroon a dugg la ci ñi fay indi ceeb ak ñi indi bale ak ñi nga xam ne itam ñoom ñooy indi lu ci mel ni itam mboq ak suukar ak diwlin. Loolu yëpp nag bu ngeen gisee ñu def ko mooy gën a mën a jàppale ñi nga xam ne ñoo doon way jëfandiku yi ba loolee seeri ci bitim réew bañu mitti lool ci ñoom. Nee na nag li nga xam ne nii ba tey moo di jàppale askan wi, lu tolloog 500,000 njaboot ak 40,000 njaboot ak 3000 njaboot, ñooñu day am na lu ñu leen jagleel ci wàllu koppar. Bu ñu xoolee koppar yooyu toll na ci 40 milliards ak ñett yoo xam ne nii dañ leen koo jox di leen ko séddale ngir mu mën a indi itam ak jàppandal ci seen wàllu nekkin ak jàppandal itam ci seen wàllu dundin ak la ñuy ittewoo di ko soxla. Nee na nag noonu ba tey noonu lañ ko gisee ci li nga xam ne nii moom moo doon wàllu wàññi gi ñu wàññi wàllu dëkkuwaay ak wàllu itam luyaas bi. Nee na ba tey li nga xam ne moom moo doon yenn taxawaay bu ñu war a taxaw askan wi ak li nga xam ne itam moom moo doon dimbale gu ñu war a mën a dimbale askan wi ak li nga xam ne itam moo doon dugal gu nguur gi war a dugal loxoom itam ci yenn jafe-jafe yi, moo waral mu jël lu tolloog 400 000 milliards, 40 milliards ak 50, 400 milliards ak 50 yoo xam ne nii ci wàllu dund gi lañ ko dugal ngir lépp itam mën a doon loo xam ne nii ak ruxsa lay doon, bi maanaam mën a woyofal lool itam ñi nga xam ne nii ñoom ñoo koy jëfandikoo ba ñu bañ koo yëg. Nee na loolee nag nguur gi da koo gàddu ngir gën a mën a indi ak jàppandal ci loolu. Noonu lañ ko gisee itam ci wàllu essence bi, noonu lañ ko gisee itam ci wàllu courant bi. Loolu yëpp doon loo xam ne nii nguur gi nag moom moo ko sasoo. Leneen lu mu sasoo itam ci wàllu sécurité familiale, bi maanaam jàppale gi nga xam ne nii moom la ñuy jàppale ñi nga xam ne ñoo doon askan wi ñu seen loxo jotul seen ginnaaw te itam ñu war leen a ges, war leen a mën a jàppale. Lañ leen doon jàppale dinañ ko jële ci ñeen 5000 yóbbu ko ci 7000. Noonu ñu koy faral di leen ko joxee ci ay suñ saa suñ demee ba jëmi jamono. Ba tey ci li nga xam ne nii moom moo soxal yenn taxawaay yi, moom njiitu réew mi di président Macky Sall nee na ngir gën a mën a indi ak taxawu Ngir gën a mën a indi itam lii doon ak jàppandal, ngir gën a mën a indi itam li nga xam ne moo doon geesu ak itam taxawu gi nga xam ne moom la nguur gi war a mën a taxaw aw askanam ak ñooñam. Dina suñu réew nag am na ci limbal yooyu ak taxawaay yooyu, dem nañ nag ba génn fi mu nekk nii jamonoy réew moo xam ne nii daanaka dañoo doon ñoo xam ne nii dañoo ndóol nañ ko mën a tudde, ba nekk nag ci jamono yoo xam ne nii réew mu nekk nag ay buntam nag ngir war a mën a seet li nga xam ne moo doon réew mu koom, réew moo xam ne itam dafay bokk ci réew yu am doole yi ci wàllu koom, ngir ñu mën a dugg ci bunt yooyu daal. Nee na taxawaay boobu suñu yenn toxalin yi wan nañu ko te may nañu ko itam. Ba tey nee na li nga xam ne ni moo doon wàllu mbay mi, bu ñu xoolee kenn bàyyiwu leen, kenn fàttewu leen. Noonu la cay mandarga di ci misaal itam mooy koppar yi nga xam ne moom la ñu doon jël di ko dugal ci wàllu mbay. Bu ñu xoolee ci at mi nga xam ne nii moo doon atum 2019, lu tolloog 40 milliards lañu dugaloon ci li nga xam ne nii moom moo doon wàllu jiw wi, wàllu engrais bi ak wàllu itam la nga xam ne nii moom moo doon wàllu lañ leen di jox ci wàllu jumtukaay, wàllu machine ak lu ni mel. Waaye nag incha Allah ci at mi sax, nee nag ci at mi sax di lu tolloog 80 milliards lañ ci jël, kon dañuy jóge ci benn bi ñaar ci ko ci diggante boobu. Wàllu mbay mi ba tey nee na li nga xam ne nii nag moo de la cay mandarga mooy bu ñu xoolee la ñu góob mbaa la ñu deqi mbaa la nga xam ne itam moom la ñu witt, moom la ñu foq ci wàllu mboq ak leneen. Boo xoolee ci wàllu dugub ji ak lépp loo xam ne nii itam moo doon wàllu pepp mi, jóge na ci 3 millions, 3 millions ak juróom benn ci wàllu li nga xam ne nii moom moo doon lañ la nga xam ne nii moom lañ jagleel ci wàllu tonne. Ci wàllu gerte gi nag lu tolloog 1 million ak genn wàll am nañ ko li nga xam ne moom la ñu deqi ci wàllu woowu. Kon loolu yëpp dafay mandargaal lañ ci dugal ci wàllu jumtukaay, la mu jur itam ci wàllu ñoreef. Ba tey ci wàllu woowu moom nee na li nga xam ne ni moom xam nañ ne wàllu mbay itam dafay laaj àdduna muy dox, muy laaj itam ay jumtukaay yu yees. Moo waral nag ñuy bay ba noppi nag di ko mën a fexe ba sotti ko ngir gën a mën a tonal koom ma. Moo waral ñu ubbi li nga xam ne moom la ay agropole, ay kër yoo xam ne ni la ñuy bay dañ ko fay soppee, bu ko defee ñu koy mën di jëriñoo te itam di ci mën di am loo xam ne ni itam mooy gën a taxaw taw fexe. Wàllu itam yenn tool yi nga xam ne moom la ñuy wax ay ferme naataange ak waar wi, loolu yëpp doon na loo xam ne suñu réew da koo def ngir gën a mën a indi am xëy, waaye itam ngir gën a mën a indi ak jàppandal ci lay tukkee ci wàllu mbay mi. Am na jumtukaay yoo xamante ni ay machine bojj lay doon, ay jumtukaay yoo xam ne ni itam day roose tool yi, ay jumtukaay yoo xam ne itam ay magasin yu mag lay doon yu ñuy mën di denc la nga xam ne ni moo doon ñoreef ya, mbaa la nga xam ne itam moo jógee ca tool ya te ba duy mën a yàqu, loolee ñu mën koo fekk, mën koo ñoŋal. Nee na loolu itam am na ci liggéey bu am solo boo xam ne def nañ ko ci. Nee na am réew itam ku ko tudd ak doxalin ngir mën a itam dem ca kanam, fokk nga tudd lu jëm ci wàllu yoon ak ay wàllu tali ak lu ni mel ak wàllu dem bi ak dikk bi ak li nga xam ne itam moo doon ay tabax yenn dëkkuwaay ak yenn barab yoo xam ne nii tey jii ku ne jàkk lii doon TER bi, ku ne jàkk stade Abdoulaye Wade, ku ne jàkk pont Nelson Mandela ba nekk ci Foundiougne, ku ne jàkk itam pont Marsassoum, ku ne jàkk itam autopont bu Kër Massar ak yeneen tali yoo xam ne nii dañoo fasantikoo fu ci mel ni Tambacounda, Goudiry, Kidira, Louga ak Daara. Yooyu yëpp dafay mandargaal liggéey yi ñu def ci wàllu dem ak dikk ak ci wàllu tali ak ci wàllu itam li nga xam ne nii moo di gën a neexal dem bi, waaye itam gën a jegeñal dëkk yi. Nee na loolu yëpp nag bu ñu ko xaymaa lu tolloog 60 chantier sémb nañ ko, naal nañ ko, te itam ñu ngi ci liggéey boo xamante ne ni ay doomu Sénégal ñoo cay liggéey di ci am comme bu seen ñaq fende itam ñu am luñ ci jëlee ak ñi nga xam ne ni itam ñoom la ñu seqal lu ni mel. Wàllu BRT bi misaal la ci diggante Guédiawaye ba Ndakaaru ak ñaareelu pàccu TER bi nga xam ne itam diggante Diamniadio ba AIBD ak yoon yi nga xam ne itam moo di boor yi Dande Mayo ca Fouta ak fi nga xam ne itam diggante Kidira ak Bakel ak autoroute bi nga xam ne nii moo war a rek itam nekk ca gànnaaru réewum Sénégal, jóge Ndakaaru jaar Tivaouane dem ba fi nga xam ne nii moom moo doon Ndar. Loolu nag incha Allah liggéey yi ci at mi nga xam ne nii moom la ñuy fas yéene dugg dinañu ko tàmbale ak yeneen loo xam ne nii ci wàllu li ñuy jëlee ci wàllu pétrole dinañ ko ci mën a jaarale ci wàllu woowu. Nee na ba tey ci wàllu jegeñal la dëkk yi, ci wàllu tool yi, ndax ku wax wàllu mbay itam du tudd yenn dëkk yu mel ni Kaffrine, Kaolack, Thiès ak fi nga xam ne nii moom moo doon yenn barab yi la ñu fay jëlee nag mu doon ñore fi, fokk ñu am ay yoon ñu leen di mën a jaarale ba itam gën a mën a ñoŋal la nga xam ne nii moom moo doon lu ni mel. Ci wàllu liggéey bi nga xam ne itam moo di gën a fexe ba yenn dëkk yi tijjeeku, fexe itam ba yenn ñi amoon ay jafe-jafe ba kenn mën faa bañ a yegg, loolee ñu mën cee bind indi saafara. Ci at ñi nga xam ne nii moom la ñu 5 at yi daal lu tolloog 2000 kilomètre ak 800 kilomètre ak 50 kilomètre ci wàllu tali moom sémb nañ liggéey boo xamante ne ni ci dëkk teeru yi ak dëkku taax yi dinañ ko ci def. Loolu di mandargaal taxawaay bi ñu amal ci wàllu woowu. Nee na nag loolee bu ñu xoolee 60 liggéey entreprise yi nga xam ne dinañ ci liggéey, lu tolloo ko 50,000 doomu aadama itam dinañ ci am xëy, di ci xëy di ca gont. Noonu nag PUDC nee na Puma, nee na Promoville, yooyu yëpp doon na ay kër yoo xam ne dañoo banqaasoo ci nguur gi di am ay liggéey yoo xamante ne ni fu loxo nguur gi jégul di itam directement ñoom ñu am banqaas boo xam ne ci lañ ko ciy dugal, ñu jox leen ay koppar itam ñu soppi xar kanam yenn barab yi, moo xam ci wàllu courant, moo xam ci wàllu ndox, moo xam itam ci wàllu itam yenn dëkkuwaay. Nee na juróom-ñeetteelu place bi nga xam ne ni moom la suñu réew am te kër gi itam di Global Economy daal di ko koy jox ci wàllu tali day, nee na ci yenn réew yi nga xam ne nii ñoo nekk ci biir Afrique toll ci 38 réew, suñu réew moom moo ci nekk ci juróom-ñetteelu place bi. Kan nag loolee na misaal la ci. Ba tey moom njiitu réew mi xam ne ne ci wàllu koom yi nga xam ne dafa nekk ci suuf si ñu ko wax mbell yi, am na ITIE doon kër goo xam ne ni moo koy saytu di ko xalaat, am na taxawaay boo xam ne nii mi ngi ko ciy taxaw ak itam maanaka saytu goo xam ne ni mi ngi koy saytu la ci am ba lépp loo xam ne dafa war a leer nañ, dara bañ cee doon kumpa, ba li nga xam ne itam foofee foofa lañ ko war a mën a jaarale, ñu jaarale ko fu ni mel. Ba tey nee na li nga xam ne nii dafa soxal wàllu courant bi, ku xool li nga xam ne moo di wàllu itam pétrole bi, lu ci mel ni itam projet bi nga xam ne nii ci wàllu pétrole te mu nekk ci Sangomar, ak waaye itam projet bi nga xam ne ci wàllu gaz la te mu nekk ci GTA, ñu koy wax GTA, loolu yëpp am na ay liggéey yoo xamante ne ni yenn këru liggéeykaay dañ ko ciy am di ko ci xëy, ñu ko ciy am itam am koom mu tonawu ba boo xoolee lu tolloog 100 bu nekk 80 bi itam am na ci yenn liggéey yoo xam ne dénkaane nañ ko ci. Loolu di mandargaal itam daanaka taw feex bu ci ñooñee di gis seen bopp. Nee na ci at mi nga xam ne itam incha Allah moom la ñu dëgmal di 2023, bu ñu ci Yàlla yóbbu jàmm, ci wàllu courant bi, li nga xam ne nii moo doon bëgg-bëgg bi daal moo di kenn bañ a tumranke lenn ci wàllu courant bi, ba lépp nga xam ne itam moo doon fu ñu war a mën a niit itam waa Senelec def seen kéem kattan ngir ñu def lu ni mel. Nee na li nga xam ne moo doon taxawaayu këru courant bi nekk ca Malicounda ak leneen li nga xam ne nii itam moom moo di yenn lampadaire bi, maanaam ay lamp yoo xam ne ci naaj wi la ñuy niitoo, ci la ñuy rootee ba màndi itam ba mën a itam am daanaka lu ñu war a mën a leeral lu tolloog 100,000 ak 10,005 ci li nga xam ne nii moom moo doon ay lamp yu ni mel.
Fas yéene lañ leen ci amal. Nee na lu tolloo itam 2000 dëkk dëkkaan dinañ leen ci amal, ñu mën leen a niit, ndax loolee nag PUDC da ciy gar li nga xam ne nii moom moo doon waaram. Ba tey ci li nga xam ne moo soxal lu jëm ci wàllu dund gi ak li nga xam ne nii moom moo doon daanaka wàllu ndox mi, ndax dafa doon lu am solo, lu itteel itam am réew, te kenn mënut a tudd itam jamono, kenn mënut a tudd itam àdduna te tuddoo ko. Moo waral yenn barab yoo xam ne nii ca yenn fi ci mel ni ci biir Casamance ak feneen foo xam ne nii itam dafay nekk fii ci diwaanu Ndakaaru ak fi nga xam ne itam ci suñu wet fii ci Mamel yi, ndox moo xam ne dafa koy xat ak xorom, am na ay taxawaay yoo xam ne nii ak pas-pas boo xam ne nii réew mi am na ko ngir mën a neexal loolu ñu mën di ko jëriñoo. Nee na nag loolu buñ ko xoolee ay ndox mu baree bari lay doon moo xam ne nii incha Allah nañu ko doon xoolee rek duñ ci mën a am menn pexe, muy naqari ba kenn du ko mën a jëfandikoo. Nee na loolee moom dañ cee dog war. Nee na nag lu mel itam am na ci Koungheul ba lu tolloo ko ñu lim bu takku ci ay hectares mu ci wàllu yenn barab yoo xam ne nii kenn mënu ko woon a jëfandikoo, dinañ fexe ba ndox ma di fa wal ba ñu mën a fexe itam ba ñu mën ko di jëfandikoo. Am na lu tolloo 10 000 hectares ak ñaar yoo xam ne ni bu ñu yeggee ci cëppaanjaw dinañ ci mën a am ci lu ne mel ci loolu. Ba tax na loolu laaj koppar yoo xam ne lu tolloo ko 100 milliards ak 50 milliards ak juróom-benn yoo xam ne ni dugal nañ ko ci ngir lépp loo xam ne ni dafay soxal wàllu préfère l'eau, yenn barab yoo xam ne ni dañuy doon barab yoo xam ne dañuy faral di maral, te loolee nag kenn mënu koo seetaanoo ne rek ñu dog ca war nag ba mën a fexe ba peeg ndox mi ba mën a yegg foofee. Nee na préfère l'eau loolu itteem la ci yenn barab yooyu, mu waral lu toll 200 kilomètres ak 14 yoo xam ne ni yenn dëkk dëkkaan yoo xam ne ci weeru Kër Momar Sarr ak Ranérou te ñu tumranke woon lu ni mel ba kenn mënutoon a jëriñoo joojee suuf, loolu dinañ ca dog war incha Allah. Nee na loolu itam bokk na ci li nga xam ne ni itte la di ñu war a mën a yaatal foofee. Wàllu ndox mi ak wàllu assainissement bi, maanaam yenn xayal gi ñuy xayal ndox mi, nee na loolu Sénégal goo xam ne ni Sénégal gu ñëpp bokk la, waaye Sénégal ku nekk di gis boppam. Nee na loolee nañu ko fas yéene mandargaale mooy fexe ba nag yenn ndox yi nga xam ne ni ay ndox yu xayadi la, mbaa ndox yoo xam ne itam dafay indi gàllankoor, mbaa ndox yoo xam ne ni itam léeg-léeg ci jamonoy mbënd day indi ay jafe-jafe, loolee war wañ cay dog ñu mën a fexe ba lépp luñ ci war a mën a jëriñoo ñu mën ko cee jëriñoo, lépp luñ jàppoon itam ndox mu xayadi la ñu mën fexe ba xayal ko mën koo jëriñoo te ndox mi itam bañ a lor kenn. Nee na loolu ca station bi nga xam ne moo nekk ca Cambérène ak li nga xam ne itam moo doon bëri ndox foo xam ne itam lu ñuy wax collecteur Fann Hann Fann, mu nekk ba jumtukaay boo xam ne dafay dajale yenn ndox yi mën leen a itam diigal ci biir géej gi ak leen loo xam ne itam ay tawat waa Amitié la woon, waa Grand Dakar, waa Biscuiterie, waa Mermoz Sacré-Cœur, waa Sicap, waa Liberté, waa Dieuppeul Derklé, waa Grand Yoff ak HLM ak yeneen barab. Nee na nag loolu doon na loo xamante ne ni lu am solo la ci wàllu xayal ndox mi, noonu leen ko gisee ci diwaanu Ndakaaru, diwaanu Kaolack, diwaanu Louga, Matam, Pikine, Rufisque ak fi nga xam ne moo doon Tambacounda, Ndar, Tivaouane ak Touba. Ci wàllu njàng nag, nee na njàng ci boppam dafa doon loo xam ne ni am bu dee réew mi da di jëmmi doomu aadama, njàng mi mooy xol bi, te nag xol boobee ca lu bari di jógee, moo war itam muy mën a wëgg lu bari, moo itam luy war a mën a lijjanti lu bari. Nee na nag njàng moomu nag ku nekk xam na ne am na jéego yu am solo ñu ci def ba mu am lu mu ñu jural. La cay mandarga mooy boo xoolee koppar yi ñu nattal réew mi, 100 boo jël 25 bi dañ koo jagleel wàllu njàngale ngir xam solo su njàng ci am réew. Yenn université bi nga xam ne moo doon université Amadou Mahtar Mbow misaal la ci liggéey bi ñu liggéey. Li nga xam ne ni itam moo di yenn l'école yu mag yi nga xam ne ni dañu ciy jàng tàggat ay xale ñuy mën a am itam xam-xam bu tono itam mu def ay cours préparatoire itam mandargal la ci. Université bi nga xam ne ni moom lañu dippee El Hadj Ibrahima Niass mandargal la ci. Li nga xam ne nii moom moo doon doole gi ñuy dooleel yenn université yi nga xam ne nii moo di université virtuelle ak lu tolloog 46 ci loo xam ne ni ay barab la yu ñuy tijji ci wàllu sukkandiku ci xarala yu yees yi, xale yi di ci mën di jàng, di ci mën a am xam-xam itam, loolu mandargal la ci. Nee na université bi nga xam ne moo di université Souleymane Niang ca Tamba, ca Matam, ak li nga xam ne itam moo di université bu Sénégal oriental ak yeneen barab yoo xam ne ni dafay taxaw jëmmi université itam, nee na loolee mandarga la ci. Lu tolloog nag 50 milliards ak ñaar ci suñuy koppar jël nañ ko dugal ko ngir li nga xam ne nii moom moo doon wàllu njàngale mu xare ci wàllu université yi, ñu jënd ko ci ay jumtukaay ngir gën a mën a itam ñoŋal loolee. Njiitu réew mi di président Macky Sall xam na ne itam wàllu retraite yi ñii di doon jàngalekat yi ba tey ci wàllu ku nekk xam ne ne yokk nañ ko yokk bu tonaw. Nee nañ itam yokk nañ li nga xam ne nii moom moo di anam yi nit ñiy liggéeye, moo xam ñi nekk ci bureau ya, moo xam itam ñi nekk ci mbooleem ñi nga xam ne seen liggéey dafa laaleeg wàllu njàng mi. Nee na loolu yokk nañ si li nga xam ne itam moo doon seen taxawaay ak nañ leen war a mën a jàppale. Nee na université bi nga xam ne nii moom moo doon université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, nga xam ne mu ci dindu Afrique sowu jant, xam nañ ne ci wàllu université yi bokk na ci gën mbaa mu gën ci. Nee na itam boo xoolee yenn jàngalekat yi nga xam ne nii dañuy yëngatu ci wàllu wér-gi-yaram ak wàllu science, ba ñu demee concours agrégation ca CAMES, ñun ñoo ca jiitu. Loolu nag di mandarga rek solo ak taxawaay bi suñu njàng am ak suñu njàngale am. Nee na nag la cay beneen misaal mooy doomu Sénégal mbaa doomu Afrique yi nga xam ne fo jàngale nañ leen fii ci suñu réew day, fu ñu dem fu ne dañ fay sigi, bu ñu nee suñu université lañ leen jàngale itam ñu xam ne am na njàng mu fendi, njàng mu bënn, njàng mu mokk mu ñu leen jàngale fii. Loolu moo waral nee na nag dañ ci gën a gar suñu bakkan, gën cee waggar. La cay mandargal mooy incha Allah ci at mii ñuy dugg, buñ ci Yàlla yóbbu jàmm, lu toll 20 lycée ak ñaar ak yeneen collège fu ci mel ne Ndakaaru, Thiès, Kaolack, Kaffrine ak Sédhiou, dinañ leen a gën a jëmal, gën leen a liggéeyaat, gën leen taxawal. Waaye itam am yeneen liggéey lycée yoo xam ne itam dañ leen defaraat, gën leen a ñoŋal bañ gën seen xar kanam gën a yànj, fu ci mel ni bu Blaise Diagne, Seydina Limamou Laye, Seydou Nourou Tall, John Fitzgerald Kennedy, fu ci mel ni tam El Hadj Malick Sy bu Thiès ak El Hadj Foutiyou Tall, Omar Foutiyou Tall, ak nga xam ne itam moo doon Charles de Gaulle ca mu nekk ci diwaan bi doon diwaanu Ndar, ak Valdiodio Ndiaye bu Kaolack ak lycée Djignabo bu Ziguinchor. Moom njiitu réew mi nee na mi ngi woy itam di xamle ne jox na itte ju mat sëkk ak solo su mat sëkk li nga xam ne nii moo doon daara yi. La cay mandargal mooy 28 fan ci weeru novembre bi nga xam ne nii moom la ñu génn ci fan yi, am na ci taxawaay boo xam ne nii seqoon na ko ak ñooñu. Nee na nag loolee dafay mandargaal rek taxawaay bi daara mas a am démb, tey soog a ñëw ci li nga xam ne moo doon wàllu njàng mi, ndax nee na moo loolu sax tax na lii doon lu tolloog 100 bu nekk 20 ci la ñuy jagleel wàllu l'école yi. Ci wàllu woowu dinañ ci gën a mën a gam taxawaay bu am solo boo xam ne dinañ ko jagleel wàllu njàng mi ak wàllu njàngale mi. Nee na kër gi ñuy wax DER/FJ mu yor ay koppar bànqaaso ci nguur gi di am itam ñu muy jàppale ci wàllu koom, ku nekk xam ne lu tolloog 200,000 ak 5000 ay lim am nañ ñoo xam ne ni itam diggaale nañu ak moom ba ñu am lu ñu leen abal ci wàllu koppar di leen ko jàppale. Nee na nag loolee incha Allah yokkute lañ ciy def ak gën a dem ca kanam ba li nga xam ne nii moo doon taxawaay DER/FJ daal ak li nga xam ne itam moom moo doon liggéey bañ ko sant ngir gën mu nekk ci wetu askan wi, loolu gën cee mën a indi waar woo xam dañ ko ciy bay. Nee na ci wàllu wér-gu-yaram, Li nga xam ne ni mbaa laata wàllu wér-gu-yaram, nee na li nga xam ne moo doon wàllu cosaan ak aada, li ñuy wax culture urbaine, yenn musique yoo xam ne ci wàllu rap ak lu ni mel, koppar yi ñu leen jox, ku nekk xam ne ni am na lu tonawu lu ñu leen gën a mën a jagleel. Loolu yëpp ngir xamal ñooñee kat ne desuñu leen ginnaaw, kenn day naagalu leen, te itam am na solo soo xam ne solo su am solo bu cër bu am solo la bu ñu leen jox ci wàllu woowu. Nee na dëkk yoo xam ne nii dañu am lu ñu fay liggéey ci wàllu l'hôpital, misaal la ci ca la ñu jugal ci wàllu kër docteur, Sédhiou, Kaffrine, Kédougou, Tamba, Touba ak Agnam, yooyu yëpp doon ay l'hôpital yoo xam ne nii dañ leen tijji, defar leen bañ ni ñoŋ ngir askan wi mën di fa saafarawu, mën itam di fa sàkku li nga xam ne nii moo doon paj. Noonu itam lañ ko gisee ci yenn fu feneen itam, Tivaouane ak Ourossogui ak Ndar, ci liggéey yoo xam ne itam sémb nañ ko ak naal yoo xam ne itam naal nañ ko ngir wàllu kër docteur foofee. Fu ci mel l'hôpital principal itam ak fu ci mel ne fi nga xam ne nii moo doon hôpital Aristide Le Dantec, la ñu fay yeesal ci wàllu kër docteur yooyu lépp dafay mandargaal rek taxawaay bi nguur gi am ci wàllu woowu. Ba tey ci wàllu li nga xam ne itam moom moo doon kër docteur, am na ak yokk goo xam ne nii dinañ ko yokk nag gannaaw ba ñu yokkee tabax yi, yokk itam koppar yi, waaye yokk nag gën a saytu bu baax, gën a ñoŋal bu baax itam yorin wa ngir lépp gën a doon loo xam ne nii lu dëppoo ak yoon lay doon. Nee na sax loolu moo waral ñu sukkandiku ci xarala yu yees yi ngir yorin wa lépp gën a doon loo xam ne itam lu leer lay doon, dara bañ cee lënt. Waaye nag la ñu digaale ci wàllu jëflante ak ña fay liggéey itam, ñu gën di mën a diisoo ak ñoom ba gën a mën a yokk seen nekkin ci déndu Afrique. Nee na ku nekk xam ne suñu réew moo jiite kuréel gi nga xam ne nii moo doon Union africaine, te nee na nag loolee am na taxawaay boo xam ne nii itam taxaw nañ ko ci defar, ci ak rafetal, ci li nga xam ne itam moo doon yaakaar ak kóolute gu ay natango yu réew Afrique am ci ñun ba dénk ñu lu ni mel. Nee na loolu nag am na ci liggéey bu rafet boo xam ne defal nañ ko ci ba suñu réew nag ak lii Afrique fexe nañ ba déndu Afrique, Union africaine, lii doon kuréel gi di G20, doon kuréel goo xam ne itam ay réew yu am doole lay bu nekk ci àdduna, waa Union africaine am ci ab cër. Loolu nag ci suñu ay gi nga xam ne nii itam moom la ñu ay ci la ñu dox jéego yu ni mel ba rafet ci njort lool itam ak ñi ñu ko seqal. Loolu moo waral mu ciy sant bu baax, di si itam am mbégte ci wàllu woowu. Nee na ba tey ci li nga xam ne nii moom moo doon wàllu tàggat yaram, wàllu tàggat yaram kenn du ko tudd te tuddul li nga xam ne nii moo di guléet Sénégal doon champion d'Afrique ci wàllu football. Nee na loolee nag day ndam lu rëy loo xam ne nii ab liggéey la laaj, te ku liggéey itam da ngay fayu. Waaye ba tey nee na ñetteelu yoon ngi ni suñu réew di bokk ci Coupe du monde. Nee na loolu itam ba tey ab sag bu rëy la. Nee na nag loolee bu ngeen gisee ñu am ko mooy la ñu ko may, nañu ko téye te itam gën koo mën a waggar ca loolee ba dara bañ cee doon loo xam ne nii itam luy am lu cay sooxe lay doon. Nee na nag réew mi nga xam ne moo doon suñu réew, dañu doon ndono bu ñu jëlee ci ay mag, ñu defar ko, leem ko, ñoŋal ko ba mu doon loo xam ne itam mu nekk xar kanam rafetam lool, ñu neex koo gis lool. Nee nag waay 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 nag ku nekk xam ne lii kat moom ndéem dañ ko bokk ñun ñëpp, te ku nekk war ci mën a bay sa waar. Ku nekk itam ca wàll ga nga féete, na nga fexe ba la nga ca war a def nga def ko ca, na nga ca war a mel nga mel ko ca, na nga ca war a taxawe nga taxawe ko ca, ba dara bañ a sooxe ci yow. Bu ko defee dara du sooxe ci kenn. Nee na nag loolu bu ñu ko bëggee dañuy fexe ba xam ne kenn ba doon mënum lëm rek, kenn itam bu mu jàpp ne mu doon nga ci lenn loo xamante ni loo mën nga ci lu ci sa morom mënul. Kon nag nee na loolu dafa nekk liggéey boo xam ne ni ku nekk na ci bàyyi xel, ku nekk itam na ci def kéem kàttanam, bu ko defee lañ ciy séntu ñu mën koo am. Ndax kat réew mi moo ni bindoo, te itam mooy taarixu réew mi, mooy cosaanu réew mi, te loolee nag moom moo di démb réew mi. Nee na démb joojee nag ndéem ay gone itam dañ leen ko war a defaral, ñoŋalan ba mu jekk itam ngir ëllëg. Nee na loolee nañ fexe ba mën cee bàyyi xel, mën a fexe itam ba mën a fexe ba doon bennoo gi ak diisoo gi ak ji doon itam jàmmoo ji ñu am, mu nekk loo xam ne itam moo doon taar ak gànjaru réewum Sénégal. Nee na loolu nañ ci bay suñu waar. Nee na man day mi njiitu réew mi, loolu ku ci nekk dina ma ci fekk, ku ci nekkul itam dina ma fekk ci tool yi, ndax kat nee na loolu mooy sama cër, loolu itam mooy yaakaar ji nga xam ne ni moom la askan wi am, te ñaanuma Yàlla yaakaar jooju yàkkeeku. Nee na loolu nag doon na loo xam ne nii bëgg-bëgg la, xemmem teef la, càkku teef la, na ci ku nekk bay waaram ngir ëllëg kat li ñu bëgg ci suñu réew ñu mën ko ci am. Nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di déwénati ñëpp itam.
Khali Seck, merci. Retour en détail.